Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot, woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message.
Ah, man de sama xel dal na torop bi ma gisee nit ñi, bi ma gisee engouement bi. Waxuma nag ñun nit ñi ànd ak ñun, mais Médina yëpp génn taxaw ci seeni balcon di jubilé, laa ne gagné nañ ba pare. Yal na ko Yàlla def la. Mais lii dafa neex. Dama wax tey ne dëkk bu amee pouvoir te amul opposition, doo démocratie du fa am. Bu pouvoir amee, nañu doxal, defar réew mi, opposition taxaw di leen surveiller. Bu ñu doxalul, ñu wax ko. Lii mooy opposition bi.
Kenn ëppale wu ma Ndakaaru laay wax, waxuma fii, Ndakaaru laa, kenn ëppale wu ma fi. Ma ànd si ak maire Bamba Fall, ànd si ak honorable député, ànd si ak honorable député. Ñu ñëw biir Médina bi, dox fi tey, gis taxawaayu waa Médina yi, gis taxawaayu doomu Ndakaaru yi, gis taxawaayu ñu dëkk Dakar. Ñu xam ne dañoo bëgg soppali li fi nekk. Donc ñu rafetlu ko, di leen ñaan nañ ko traduire si urne yi le jour du 17 novembre, pour que opposition bi mën a am majorité, ñu mën a voter ay lois yi nga xamante ne day am njëriñ pour askan wi. Di leen wax nag, bu subaa moom, incha Allahu rabbi, waa Médina yëpp, waa Gueule Tapée yëpp, waa Dakar yëpp, maa ngi leen di woo ci meeting bi ñuy organiser Fass. Ñu tëj campagne bi, boucler ko, wan ne ne Ndakaaru dafa am ay borom, te borom Ndakaaru yaa ngi nii taxaw.
Waaw, mais ku ne xam na ne mbooloo mooy doole, te vraiment ni ko Tao Diène waxee, honorable, am nañ ci mbégte, parce que fépp fu ñu romb rek, jàpp nañ ne waa Médina safoo nañu coalition bi, intercoalition Sàmm Sa Kàddu. Di leen ñaan nag, li ñu gis ci mbedd yi, bu le 17 novembre incha Allah ñu def ko, kees yi na fees dell ak liste Sàmm Sa Kàddu fii ci Dakar. Ok, merci beaucoup.